Bismillahi rahmaani rahim. Ñu del siwaat ci nettali bi, ñu nettali 105. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law Maxtaar la woo am na bis mu mel ni ku soppiku di wax ca kaw: jaamu leen Yàlla te bu leen dof, jaamu leen Yàlla te bu leen dof, jaamu leen Yàlla te bu leen dof. Dof yi xam ngeen mooy ñana? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Mu ni defi mooy ñi ni witt muy toog mu witt toog ca kër ga, seen ña ca naaj wa di jaamu Yàlla, ñoom ñu lagg tëdd ci kër ga wala ca ker ga, jàpp ni ñii ci naaj wi di kër këri jaamu Yàlla, seen jaamu gi bu sottee ñoom ñu xacca. Te fekk ni kat ñoom jaamu lu ñu see jaamu lu ñu leen Yàlla, seen bopp lañuy jaamul Yàlla. Kon jaamu leen Yàlla te bu leen dof. Safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lam yuqbala. Mbooleem li ëpp ci waxtaani sëriñ bi am na bayit wu muy nuróol ci wayam yi. Kon ku nekk, kon ku bëgg dara faaw muy jéem a def pexe yuy tax mu am ko, waaye bu ko dul def day mel ni bëgg ga des na. Ñun murid yi nag, ndegam sëriñ bi lañu bàyyee sunu lépp, war nañu koy dimbale waxtu wu nekk ci liggéeyam bi, te mooy xasidaam yi, di ko jàng bu wér, muy gën gaa màggi sunu jaamu Yàlla, walaw alam. Sëriñ Masamba Diop Sam radiallahu taala anhu, yoon wi mujj siyaare Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu, dañu ko boo demee na nga noppee mbuurantu, muy waxi kaf, ndax loo wax Yàlla def ko. Loolu li muy xamle mooy jige Yàlla subhaanahu wa taala. Wax nañu ni ay fan la ca tegaat noppalu. Mbuurantu nag ku nekk war na koy daw kem kàttan, ndax sunu borom subhaanahu wa taala da koo bëggut, bon na lool. Waaye ci ki mu gën a bon mooy kilifa gi ñuy diglu ay waxam di ko jéem a topp, wala ku jige Yàlla subhaanahu wa taala, ni ko sëriñ bi leerale fii. Sëriñ Masamba Diop radiallahu taala anhu, bi mu tawatee tawati làqu, Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo yebaloon na fa ñaar ñu ko doon seet si. Ñu ngi ci nettali 107. Bi mu làqoo itam mel na ni sëriñ bi xaadalawoo law maxtaara lawoo moo digle ñu bàyyi ko foofee ca Daaru Saam, bañ koo indi Tuubaa. Loolu sëriñ bi def day xamle ni day xamle baaxuk seeti ku tawat, te loolu bokk na ci xaq yi war jullit ci mbokkam, walaw alam. Ñu ñëw ci nettali 108. Mas naa am ku doon jàng mi daal di ba am bayit wu mu yegg si. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law Maxtaar lawoo dégg ko, wax ni nañu ma wool koo kii. Ba mu ñëwee mu ni ko ana loo lii ngay wax, ku ko wax? Mu ni ko nee ñu yaa ko wax. Bi ko ko sëriñ bi di laaj daa laxasaayu ni ko dama foogoon ni daa am ku ma bëgg a jiitu ca sama sang ba, ba ma bëgg a laxasaayu waat. Daldi ni taxaw leen tuuti ma bégal leen ci loolu. Daldi dugg ci biir génnaat. Ba muy génn mu dajeeg sëriñ Mor Talla Fall, ni ko kooku kan la? Mu ni ko mana. Sëriñ bi ni ko mana day yokk ab laaj. Mu ni ko mana Mor Talla Fall. Sëriñ bi ni waaw kay Mor Talla, sama boroom nee na ngeen wax li ngeen bëgg, ma sàkkul leen ko, mu defal leen ko. Sëriñ Mor Talla xaw a yeex, sëriñ bi gëdd ko ni ko neel ak taalube, neel ak taalube, neel ak taalube, siiw na. Lii dañu gën a soññ ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo, ndegam moom li mu liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama li muy bëri bëri gisu ko, mi ngi bëgg a gën a farluwaat defa ni daa dese. Kon noonu sëriñ bi def dañuy jàngal ñun taalibe yi ni waxtu wu nekk dañoo war di gën di farlu ci liggéeyal ko, tey bañ a yëg sunu bopp ci liggéey ba. Ba tey taalibe googu sëriñ bi di wax, man ni ma ko jàppe mooy ab yar ak taqoo melo wi muy bëgg saa su ne. Loolu nag ci la ak mucc nekk. Fi mu ne daraja joo mën a am, bu ko ab yar jiituwul da nga ko ñàkkaat, wala alam. Ñu ci nettali 109. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mas naa tomb ñetti tomb yu mel nii, mooy yu tegaloo nii jëm kaw. Ni xam ngeen lii lu mu doon? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Sëriñ bi ni lii ak njuuma la, muy jinne day jommale, waaye ñëw leen ma leeral leen ko. Tomb bii ci digg bi mooy jëmm ji, tomb bi ci kanam te mooy àdduna, tomb bii ci ginnaaw te mooy suuf, mooy alaaxira. Nit ki waxtu wu xëyee day jëm ci bii ci kanamam muy àdduna di ko dàq. Xam ngeen nu muy mujjee ak moom? Ñu ni ko déedéet. Mu ni mes.
Mes lay mujjeek moom. Bii ci ginnaaw di la dàq mooy àllaaxira. Xam ngeen fu ngeen di mujjeek moom? Ñu ni ko déedéet. Mu ni nuus. Nuus mooy jàpp bu dëgër. Kon nag boo yeewoo da ngay teel a jëm si daje seeg kii nga xam ni faaw mu ni la nuus, te bàyyi kee nga xam ni loo yàgg-yàgg di ko ci dàq ko, mes mes rekk ngeen di mujje. Soo bàyyee kee wut si kii, waxtu woo dajee kii nga xam ni faaw mu ni la nuus, jàmm rek kay am. Tomb yi noonu ma ko binde ni laa ko jote, mooy tegale gi jëm kaw. Ni may gisee ci waxtaan wi daa mel ni nii la ko tombe woon, muy tegale ko nii ñu rangaloo. Wamal xayaatu dunya illa mataahul xuruur. Kenn gisatul ñam ko doon waxal, loolu doy na ak waar sëkk, walaw alam. Sëriñ Masamba Jóob Saam mas naa dajeeg maam Ceerno radiallahu anhuma ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaar loo. Sëriñ bi wax maam Ceerno ni ko boo demee na nga ko jox sa doom ju jigéen. Wax sëriñ Masamba Jóob boo demee na nga ko jox sa doom, siiw na. Xëy na sëriñ bi daa bëgg seen diggante gën a jàppante ci àdduna, ndax ñoom ñaar bokk nañu ci ñi sëriñ bi mënutoon a ñàkk ci àdduna. Ku ci ne itam liggéey na ci sëriñ bi loo xam ni ku nekk xam na ko. Mësuñoo teqalikook sëriñ bi bis ba muy woote yoon wii mu aw ba ni mu làqoo ci saahir. Yal nañu Yàlla yokk, yal na Yàlla yokk seeni leer, dolli seeni ngërëm waxtu wu nekk. Yal na Yàlla yokk seeni leer, dolli seeni ngërëm waxtu wu nekk. Wala alam. Ñoo ci nettali 111. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaar lahoo mas naa wax sëriñ Masamba Jóob Saam radiyallahu taala anhu, dama laa bëggoon a fasal kenn ci njaboot gi. Mu xamal ko ni yor na ñeent. Sëriñ bi ni ko dangay bàyyi kenn. Mu ne ko bàyyi naa ki ma miinagul jikkoom, bàyyi naa ki ma miinagul jikkoom. Nee nañu sëriñ bi da ko doon nattu ci loolu, waaye gërëm na ko ca lool. Maa ngi leeral ci loolu ba tey ni jamono yi day soppiku lool ak waxtu yi ak nit ñi. Loolu moo tax léeg-léeg nga dégg wax joo xam ni danga naan du waxi diw te fekk ay waxam la. Li ko waral sëriñ bi Yàlla da ko boole ñépp, ku ci ne xam na sa tolluwaay ci moom ak sa pas-pas ak say melo. Loolu moo tax ku nekk muy waxee yow fa nga toll ci moom. Yal nañu Yàlla musal ci gaaw a weddi ay wax ak gaaw a gëm ay wax, walaw alam. Ñoo ci nettali 112. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa yebal Sëriñ Baara doomam ca Sanoosi. Ba mu fa nekkee ba amub diir, benn bis sëriñ bi yónnee ab bataaxel sëriñ Siré ni ko dama bëgg Muhammadu Lamin moomu ñu seet ci mbokk yi wutal ko ci ab dëkkandoo. Sëriñ Siré dellusiwaat ci sëriñ bi ni ko gis naa ci mbokk yi koo xam ni gis naa ci moom alaamatal xayr, mooy ak yiwe. Sëriñ bi ni ko kon boo demee nañu ko toppatoo. Kon tànn soxna baax na lool, ndax koo xam ni boo xasee ànd ak moom day sax di wéy ci àdduna, mën naa am sax muy wéy ci àjjana, mat naa xool bu baax. Su ko defee sëriñ Siré radiyallahu taala anhu loolu mu wax muy alaamatal xayr moo mat a seet ci jigéen. Loolu nag moo di ab yar ak ay teggin. Fi mu ne koo xam ni ay nijaayam ñu baax lañ ak ay baayam yu ndaw, fàww rekk mu nekk ku baax, doonte day am ak njëlbeen. War nañoo xam ni itam ab sëy dadul bànneex rekk, ak jaamu Yàlla la ak fàggu aw yiw. Moo tax bu jigéen ji xasee nekk koo xam ni mënees naa am ci moom njaboot gu baax, la ca des mooy muñal ko ak yërëm ko, walaw alam. Ñu ci nettali 113. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa wax sëriñ Muhammadu Mustafa ak sëriñ Muhammadu Fadil, dama bëggoon ngeen dem ci fere yi seetal ma leen, te ngeen njëkk a jaar fa Siré, te lu mu leen wax ngeen ñëw wax ma ko door a jàll ci ñeneen. Ba ñu ñëwee bay dellu ñu wax ko li leen sëriñ bi wax. Sëriñ Siré radiyallahu taala anhu ni leen moom de daa baax rek, waaye lu war ci yéen moo ko gën a xam ku dul moom. Maa ngi leen di dénk lu yàgg-yàgg na ngeen doon ay sëriñ képp yam ci, ñun ñépp ñu maase di ay taalibe, lépp baax tey ak ëllëg. Waaye bu àdduna dox mukk ba ngeen def seen bopp ay buur. Bu ngeen demee ba def seen bopp ay buur, ñépp def seen bopp ay dak, lépp yàqu tey yàqu ëllëg, siiw na.
Sëriñ mooy ki nga xam ni ci Yàlla képp lay jëm, di ci woote, di ci fàttaliku, di ci fàttalee. Buur nag mooy ki nga xam ni ci àdduna képp la jëm, di ci fàttaliku, di ci fàttaliku, di ci fàttalee. Dani bi tubaab bi waxee Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaara law ni ko mënta ñàkk ñu wut ku fi nekk koo xam ni day dégg tubaab tuuti. Sëriñ bi daa woo Sëriñ Siré laaj ko, mu ni ko Sëriñ Balla Coro yaakaar naa dana ko man. Sëriñ bi def tekk ba mu yàgg mu ni ko ndaxam Siré ku Yàlla dimbule nga, bindal baat boobu nga wax. Mu bind Balla Coro, mu ni ko boo xoolee loo lii ñuy wax Jurbel ñoo tolloo ay xaraf siiw na. Wasaawirhum fil amri, sëriñ bi xaadalawoo la maxtaara lawoo lépp la xam, waaye boo gisee muy diisoo, diisoo day dolli xel ki ngay diisool, di ko gën a xamal ni boole nga ko ci sa bopp. Moo tax ñuy wax ci hadiis yi ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama moo gënoon a bari ñépp ak diisoo ci mbir. Ba tey nee na takku mooy diisoog boroomum xel la mu lay wax nga di ko topp. Takku mooy diisoog boroomum xel la mu lay wax nga di ko topp. Ñu ñëw ci nettali 115. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo mas naa am ku mu jox ay xéewal ni ko séddale ko njaboot gi. Mu dem jox ko ñenn ci njabootu sëriñ bi. Bi mu ñëwee sëriñ bi laaj ko, mu wax ko. Sëriñ bi ni ko demal jëli ko, fu ma la waxatee sama njaboot ña nekk ca daara ya laa ca jublu. Lii ak soñu la ci njabootuk sëriñ bi ak taalibe yi ak ñépp. Sëriñ bi bari na lool lu muy def dara te lam ci jublu weesuwul xamal ñi teew ak ñiy ñëw ci kanam, ndax moom léppam ci Yàlla la jëm subhaanahu wa taala. Bi xidmatil kitaabi wal hadiisi yasbutu laa bi zahabin mawruusi walaw alam. Ñu ñëw ci nettali 116. Sëriñ Abdul Xaadir radiyallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo mi ngi ko tuddee Sëriñ Abdul Xaadir moom maam Balla. Wér na, teewul ñuy wax ni Sëriñ Abdul Xaadir Jaylaani radiyallahu taala anhu la ko tudde. Loolu laa bindoon ca waxtaan ya, waaye lii mooy li gën a wér. Waaye itam tur yépp wu ñu ci topp mu dellu ca Sëriñ Abdul Xaadir Jaylaani radiyallahu taala anhu. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo Jurbel la daan wax. Daa mel ni Jurbel ci ak jiim moo gën a bari lu ñuy wax, waaye sëriñ bi moom tur wu nekk ak na mu koy waxe. Xoolal dal haaji nee nanu ee dul xaaj la tuddoon. Xoolal Libreville, Libreville la tudd. Libreville, Libreville, Libreville la tudd. Ba tey maam Ceeno nee nañu moo ko daan wax Ibrahim, moo tax mu naan naadaytukal yawma bi Ibrahimu xalim pattan yan fa huwa tafhimu walaw alam.